Sénégal duñ fa mën a dem, ñun ñoo fa mën a dem. Wante ñun suñu autorité Gambie ak autorité Sénégal teguñ fenn. So looloo tax affaire boobu mu yomba si nen nit ñi di ko kii bu njaay la, bu kii la. So suñ ko yóbbee rek dina ko xam, nay xam. So lii la. So gis ngeen beneen bi tam, ñun ak Sénégal yi, Sénégal ak Gambia boobu tam dafa nekk beneen coow bi, mooy ne suñu xar yi ak béy yi, yenn yi dañoo jóge ba Sénégal, yenn yi jóge ba Mali, ñu ñëw Gambie. Su ñëwee foofu, garab bu ndaw bu mag bi yëpp la ñoo gor jox ko seen xar yi. Boobu tam beneen problème la. Soo gis nga, soo loolu tam ñu ngi amee problème boobu. Ñun civil society organisation, lu ñu wax mooy ne soo amee xar mu ngi Sénégal, nga bugga ko dugal, nga bugga ko mu ñëw Gambie, li ngay def mooy ne danga jël papier si seen autorité bi, mu xam ñaata xar la, ban bés ngay dugga foofu, te ban bés ngay génne foofu. Soo demee, soo ñëwee si Gambie bi, ñu seet ndax sa xar bi feebar na, ndax feebarut. Ba pare ñu xam ñaata xar la nekk. Ba pare foo jógee fële, ñu xam loolu. So ñun loolu lañ dee wax suñ nguur yi ak suñ autorité pour ñu def ko. Def nañ ba pare, wante pour boobu dem, pour ñu taxal loolu dafa nekk problème, parce que lu si yaaxa, borom xar bi su ñëwee mu jox la ñaari xar, ñetti xar, nga bàyyi ko mu dem, nga jox ko papier. So si coono boobu lañ nekka ñu nga xam ne ñu ngi liggéey si affaire environnement bi. Loolu mooy suñu jafe-jafe bi. Ba pare pour beneen bi mooy ne ñun su fekkee ne suñ population, suñ àll bi def dee wàññeeku, léegi mu ngi wàññeeku bu baax nag. Soo wàññeeku boobu mooy nii. Soo duma mun a tënka yooyu yëpp pour ngeen xam ko, wante li ma bëgg a wax ne mooy ne ñun dañ bëgg a ngeen jàppale ñu, ñu nga xam ne ñu ngi si frontière bi. Comme niñ ko waxee, lifin amul frontière, forest amul, suñ forêt yi amul frontière. Ba pare suñ géej bi amul frontière. Ñun ñoo wax ne bii fii Sénégal la, bii Gambia la, wante loolu yëpp lifin la, wax rek la. Wante li si parce que li ma wax, suñ géej bi su yaaxee, du xam, su fekkee ne musiba la, Gambia dina fa bokka, Sénégal, Guinée Bissau yëpp ñun dinañ fa bokka. So balaa loolu, na leen joxante loxo, mayante xam-xam, ñu aar suñ àll bi, ñu bàyyi affaire colonial mentality. Mooy ne di colonial mentality, ñun suñ police, ñun ak Gambien duñ mun a toog, ñun ak ñii duñ mun a toog. Gis ngeen time Senghor ak Jawara, suñ eaux et forêts ak eaux et forêts Sénégal, every 3 months dañ dee toog waxtaan, ñu dee alal, ñu dee mayante xel. Wante loolu du dee am. Lu tax du dee am léegi? Te léegi la waroon a am. Gis nga suñu autorité, suñu, ok, waaw. Ba pare suñu autorité bi, soo nekkee gouvernement, suñ gouvernement bi ak gouverneur bu Banjul dañ waroon a toog di waxtaan affaire yi, naka la ñoo aaree suñ àll bi, ñu am benn jublukaay. Wante duñ dee toog, duñ dee waxtaan. Wante su politique ñëwee, kii jógee fale mu ñëw Sénégal, Macky suma nijaay la, suma lal la. So politique, nañ génnee politique. Aar àll bi amul, munu doo fen, buggu ko, politique buggu ko. Li mu bugg mooy liggéey. Te autorité Gambie ak autorité Sénégal ñoo ñu mun a dimbale ñu daaxa Sinuwaa yi Suñ dëkk yi, parce que soo gisee de di ñu ngi yaaxa, autorité Sénégal, autorité Gambia ñoo bàyyi suñu waay di yaaxa suñ àll bi ak suñ géej bi. Soo demee géeji Sénégal, suñu waay ñu ngi fa. Soo demee Gambia, ñu ngi fa. Soo ñëwee si àll bi, ñu ngi fa. Fu nekk ñu ngi fa. Te ñoom suñ liñ am nekk, ñun duñu mën a dundal population Sinuwaay yi, duñ leen mun a dundal parce que seen population moo ñoo gën a bari suñ bos. So yow nga am xale, nga am doom, yow mënuloo dundal sa doom, ngay dundal keneen doomam. So loolu jàmbur. So loolu mooy suñ problème. Àll bi ñan ñoo ko moom? Àll bi ñoo ko moom. Wax leen, àll bi, àll bi, àll bi. Sinuwaay yi moomuñ ko, Américain ñoo moomuñ ko, ñun ñoo ko moom. Suñ ko yaaxee, so suñ àll yi yaaxa, suñ ko bàyyee, suñ ko toppatoo, suñ àll lañ toppatoo. So jërëjëf, ngeen baalal ma suma wax bi nag. Waaw, mun na ko wax si angale, waaw.
Okay, I thank everybody for inviting us. We am representing Alliance Coalition of Environmentalist Organizations in the Gambia. We believe that it's time to go beyond talking. It's time to go beyond workshops. It's time for action. And this action can only be attained through coalition, cross-border. Environment doesn't know borders. We made some startling assessments and research into how environment is degrading in our countries, Gambia, Senegal, Guinea-Bissau. We believe that what they say, the core and the periphery. These are the people who are turning people around. The core is our elites, people at very high office, in our president's office, people who are ministers, people who are permanent secretaries, people who are chiefs, people who are alkalolu, borom kër yi, yi nga xam borom dëkk yi, mi nekk ci dëkk yi. Because of what? Money, corruption is the power that is rolling around. If you can recall, I will tell you, 2016, I was in the office. My boss somewhere told me the timber trade between Senegal and the Gambia will resume. I said, "Why? How do you know?" He said, "I was with the Chinese at the restaurants because politics is coming in these countries and they need to get money flow to rural people because they subject them to poverty. So that when they lift the ban, the rural poor, the youths will be happy and the timber trade will be fueled through the Gambia and Senegal." Within 2 weeks, it happened. And then, as Sekou said, we also made, because in the Gambia, we're trying to fight back. It is very difficult. The Professor Kujabi mentioned about the laws. Because in the Gambian law, the Forest Act said there could be timber export. Mooy dañu waroon a yóbbu xanxa yi pour jaay ko bitim réew. That section in the law is what the elites exploit. What we are saying, where is the timber coming from? Because Gambia has no more timber. It's coming from Guinea-Bissau, Senegal, and how did it find its way into our ports? The fight cannot go without involving the journalists. There is an investigative journalist in the Gambia called Mulligan who did extensive investigation with the civil society and found out that our executive is involved. When he published his main publication, the next day, the executive come on the radio, television, and everybody said, they said they ban it. They deny it. And then we also, the same thing went in our seas because of the Chinese. A permanent secretary, could you just behave, was talking, and the Chinese was bribing him in the audio. Currently, the permanent secretary is in court. But do you know, still the court is dragging. No conclusion after 2 years, Professor.
And then if you look at the bad laws, if you look at Rwanda in 2011, they put up better policies. They were able to 30.4% of their land, they were able to regenerate it because of the policies. And we thought that we should bring the fight back to policy as civil society. We need to make sure that the governments who represent us, there are good laws that we need to push for. Because these are the slips, these are the gaps they exploit and they hold on to. The poor people cannot do anything because they subject them to poverty every day. Because they are poor, they have to go and cut the trees to survive. It's a matter of survival for them. So that's for the poor. And we also believe that what happened in the Gambia affects Senegal. If Senegal environment has a problem, we believe that the coalition, the Gambia coalition should go to the Senegalese embassy and protest. The Guinea-Bissau coalition should go to the Senegalese embassy and protest because of the environment is suffering in Senegal. The same thing happened in the Gambia. So we thought that it should be across the borders, because if not, the fight goes on. It will never relent. I thank you very much. I know people are hungry. Yeah. We also working, as he said, suñ nguur gi dafa bëggoon a jox 20 hectares si American Embassy pour mu sampa foofu office, seen bureau. Te park boobu mooy Monkey Park, si diggi fu mu dégg tourisme, foofu la nekk. Dafa dendoo ak foofu. Foofu lañ bëggoon a jël. So loolu lañ ci nekk, si struggle boobu lañ ci nekk. But one thing, and the fight goes on. We exporting the fight into America. That is why does they want American? Loolu tax ñu bugg a 20 hectares pour ñu sampa foofu seen bureau bi. Li ñoo wax suñ nguur gi mooy suñ nguur gi Gambia bu demee America, ñaari square kilomètre, 2 square mètre sax duñ ko jox. Loolu mooy dëgg. 2 square kilomètre mètre duñ ko jox. Lu tax American yi bugg a 20 hectares si boori suñu forest park pour ñu samp foofu seen office bi, seen bureau bi? Loolu mooy gàcce bi, because our governments are greedy. Dañ bugga li ñoo wax mooy American yi dinañ sampali, dinañ samp bi. Shit, that's not the intention. Why? So I know people are hungry. Thank you very much.
Foog naa li mu wax ñi yëpp xam nañ ko, understand nañ.
Man xam naa ne yéen ñu gën a dëgër fit.
Waaw.
Amérique bu buggee 20 hectares kenn du ñàkk.
Waaw, ñun dañ dem America Embassy, dañ dem ba si embassy, ñu ne ko fii doo fi mun a am benn hectare sax. Dañ dem mu toog, mu indiwaale li fi naan yi, naka lañ ko waaye expert yi. Ñu toog ak expert yi, ñu ne ñi ñooy seen expert, ñu ne ñu yooyu, ñu ne leen, ma ne leen yéen seen expert, ñu ne leen yéen seen expert bi ngeen indi, ñun fonkuñu ñu. Yéen soo nga bugga suma alel ba pare nga indi expert pour wo kooku waxa man, loolu naka la moo nekka? Man maa waroon a indi su expert, du yow. Ndax comprendre nga li ma dee wax? Man maa moom suma àlla bi. Yow nga indi sa expert, nga ne man ma waxtaan ak ñoom. Man ñu ne leen déedéet, ñun ñoo waroon a wut expert koo xam ne fara nekkul si yéen, nekkul si ñun, koo xam ne independent, mu ñëw mu seet. So wax bi noonu la nekka. Ñoom ñu ngi nekka nii, ñun tam ñu ngi neexa di leen xaar. Suñ buggee dinañ organise protest march, ñu dem foofu. So noonu.
Allo, waaw, merci beaucoup. Ñu ngi dernière tournante bi quoi, mooy clôture bi. Pour là nag ñun ñoo ngi gërëm bépp participant bu fi ñëw, di leen souhaiter tamit ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam, fekk fa jàmm aussi tamit. Waaw, ñoo ngi gërëm ñëpp daal, di leen sant ci au nom de l'inspecteur régional des eaux et forêts bi ma remplacé. Léegi ñoo ngi gërëm bu baax tamit suñu mbokk Gambien yi.
Ndax tey moom jàng nañ fii lu bëri bëri. Man xaw moon ne à l'autre côté am na ñu ñuy jàppale bu baax suñu liggéey foofu Gambie. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen wax tamit seen taxawaay rafet na. Di leen wax ngeen gën a jàpp rek, dina baax, ndax tamit Sénégal Gambie histoire bu yàgg la, du lu yàgg la. Collaboration bi rafet na, Yàlla na Yàlla jëmale ko kanam, ngeen gën noo jàppale si côté boobu, nu jàpp fii ñun ñëpp pour defar environnement bi rek. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne kontaan nañ bu baax, di ñaan Yàlla tamit lii am fii tamit muy continuer am, comme ni ko sunu colonel bi waxoon. Dafa c'est très difficile tamit di wax ak sa supérieur, mais am na li Yàlla dogal nii la tamit moo tax. Mais di leen wax tamit lii nii Yàlla nañ koy defaat feneen bu dul fii, comme ni ñu waxee nii, pour nu xool les diversités zonales quoi, comme au nord qui est un peu différent du centre du pays et qui est différent de la zone sud. Bu yu mel nii de am nag, dina tax tamit nit ñi gën a jël conscience que lu jàpp tamit bu yàggee rek day jeex quoi. Di leen gërëm bu baax, di leen sant au nom de l'inspecteur aussi qui est empêché aussi. Il y a aussi une pause déjeuner qui est prévue après qui. Mais sur ces mots-là, je déclare clos l'atelier sur les enjeux et les menaces de la protection de la biodiversité végétale des forêts de la zone sud et sud-centre. Et sur ce, je vous remercie. Merci beaucoup.